Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk, ñu ngi leen ci rajo, ñaan leen jàmm in ci Guiar TV. Tey la lundi 20 janvier 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañ koy door ak mbirum Farba Ngom. Moom nag, ginnaaw ba nga xamante ne si naan war nañu dindi lii di immunité parlementaire, moom nag ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam ak ay soppeem nag, moom dajale nañ ko lu toll ci 19 719 100 francs pour mën koo wutal ay avocat ak yu demee noonu. Moom Farba Ngom sax, ñi nga xamante ne si ñooy waa APR yi, ñi ngi waajal mobilisation bu rëy rëy rëy, maanaam manifester di naqarlu immunité parlementaire bi nga xam ne war nañ koo dindi. Jeudi bi nekk la ñu wootee, ñoom waa APR yi daal, pour jàppale Farba Ngom. Ñoom daal dajale nañ ko xaalis. Baraake à l'hôtellerie Baobab fële ca diwaanu Mbour nag, hôtel Baobab ba fa nekk nag dañ koo attaqué. Ñi def loolu nag mooy ay bandi yoo xam ne si li ñu wax mooy toll na ci 30 bandi yoo xamante ne si daal ñoo attaqué hôtel boobu ba jël fa lu toll ci 12 millions lañ wax ne moom lañ fa jël. Nga xamante ne si daal ñoom ñi ngi doon dóorante ak gendarme yi ay bal ba jàppuñ ci kenn daal, benn arrestation nemeekuñ ko ci, ba pare kenn gaañuwu ci. Waaye daal ñoom ba ñu duggee ci hôtel bi daal, lu toll ci 12 millions jël nañ ko fa. Ministre bi nag demoon na fa tey nag ba leen di masawu daal, di wax ne daal moom foofu danañ gën a yokku kaaraange ba danañ taxawal ab police boo xam ne si ci wàllum tourisme, ci maanaam ci wàllum tourisme ci lay taxaw pour wutale leen kaaraange. Nga xam ne daal tey jii leen nemmiku woon, nga xam ne askan ba nga xam ne ña nga ca foofu daal, ñi ngi naan foofu daal moom ñàkk kaaraange moom foo ko takk passé na ko. Ginnaaw ba nga xam ne si démb moom du toll ci ay 30 bandi lañ wax yoo xam ne ay maqdoom lañu yore woon, doon dóorante ak gendarme yi daal. Waaye daal ba yóbbu nañ fa 12 millions ba benn arrestation daal amu fa. Te aussi tamit maanaam kenn gaañëw ci daal ci diggante gendarme yi ak bandi yi. Ñii di waa Sénégal nag ñëw nañ di wax ci force défense yi. Ñoom nag ña nga ca diwaanu Matam. Mun na daal foofu daal nga xam ne fa la Farba Ngom dëkk, force de défense et sécurité daal ñoom bari nañ fa lool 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 lool. Maanaam dispositif bu doy waar lañ gis fa foofu ca Matam. Waa Sénégal ñoom ñoo joxe xibaar yi. Ñoom daal seetlu nañ àjjuma ak léegi daal lu toll ci force de défense boo xam ne si daal moom doy na waar daal, moom gis nañ ko foofu ca Matam ci siège u Farba Ngom. Wàllum reddition des comptes la ñuy waxtaanee. Chauffeur de député Moustapha Diop et marabout Serigne Lo, ñoom nag doon nañ leen déglu fële ca division d'investigation criminelle DIC. Ñoom nag, ginnaaw ba nga xam ne kii di Tabaski Ngom waxoon na dafa lebal kii di Moustapha Diop toll ci 700 millions, ba moom sax dañ ko gàddaa fi moom Tabaski Ngom. Ki nga xam ne mooy Mbaye Ngom di chauffeur député Moustapha Diop ak marabout Serigne Lo, ñoom nag doon nañ leen déglu ca division d'investigation criminelle DIC. Waa A221 net nag ñoom ñi ngi ñëw ci ki nga xam ne mooy Omar Sow. Mu ne moom dañ ko convoqué suba ci 9h fële ca cybercriminalité. Moom Omar Sow sax gis nañ mu def ko ci Facebook am daal di wax na daal moom convoqué nañ ko suba ci talaata ji 9h à la cybercriminalité. Moom Omar Sow mi bokk ci APR, war nañ ko déglu fële ca cybercriminalité. Fële ca gannaaw yi foofu nag lu doy waar moo fa am nag, benn xale bu góor bu fa xaru. Moom nag laata muy xaru nag bindoon na benn lettre jagleel ko ñii di ay mbokkam daal. Mu ne daal dara métti ko, waaye dafa sonn ci dund gi. Loolu nag xibaar bi ñu ko joxe ñooy waa L'Observateur, ñoo xam ne daal kooku daal dafa pendre boppam. Pendre boppam nag moom bind na ab lettre bàyyi fi daal, xam le ne daal dara méttiwu ko, dund gi daal moom la munta supporter. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, dana ñëw ci yeneen i xibaar ci Guiar TV. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen ñaan ngeen abonné te partage.